Lay foofu na ni daal di desandi ba tey. Député ñu ngi leen di xaarandi nag tey jii fële ca palais, ginnaaw président Bassirou Diomaye Faye bu mu leen daal di invité pour nu daal di amal ab ndogu. Waaye aussi ci boobule mbir daanaka suuf mujj na tàbbi si cere ji, ndax ñu si bëri bind nañ ab communiqué, def aussi seen i réaction pour rek xamal ni duñu teg seen tànk fële ca palais ba. Ku ci mel ni honorable député Cheikh Bara Ndiaye nag démb ca plateau Walf mi ngi xamal ni du dem. Li koy daal di justifier mooy kii di Diomaye nekkul ab leader politique am. Ba tey it ci wàllub actualité par rapport ak député yu ni xaarandi fële ca palais, kii di Fatou Goudiaby, honorable député, moom it jàpp na ni loole ab invitation politique la, waaye tamit du fa daal di teg tànkam. Cheikh Omar Bamba Diop moom it bañ na daal di koy instrumentaliser, moo tax du daal di ndogu ji fële ca palais bu Diomaye Faye. Honorable député Seynabou Yacine Samb moom nee na par conviction du daal di dem ndogu ji. Loolu nekk quelques réactions ñenn ci ay député génne ab communiqué dina xamal ni seen tànk duñ ko teg fële ca palais ba. Alors Vito, yow it nan nga jàngatee ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo di député yi, ginnaaw président Bassirou Diomaye Faye bu mu dana dalalee les coordinateurs départementaux yu bokk ci parti bi di PASTEF, mbébétam bokkoon na dalal tey jii ci ñi nga xam ne nag ñoo di député yi, waaye tamit mbébét boobu boo muytuwul dina sotti, waaye tamit ñen fa doon xaar ñenn ñi duñ fa teg seen tànk.
Moustapha Lo nee na ma leer na, neex na. Anissé Boisky nee na ma bàyyil Mohamed Ba, sama xarit la.
Dafa doy waar kii.
Alaaji, mbirum ndogu mii daal, boo bëggee dégg dëgg, mennum njàngat aw ma ko ci moom.
Ah déet kay.
Waaw, aw ma ko ci. Mennum xeetu njàngat aw ma ko ci.
Loo ci am kon?
Dara. Parce que démb ba bañ doon def émission 20 heures bi, maa ngi réfléchir ci ban cadre laa war a aborder yëf yi.
Ci ban angle.
Ban angle ak yooyu di jéem a jaay traité, mais man daal ma ne après man daal man ñun nag ñoo ngi commencé ñàkk fayda. Waa réew mi, alaaji Ousmane waxoon nanu ko, masse critique. Xam nga masse critique? Masse critique fekk atteindre na ko, réew mi du dox. Barke alxuraani karim, réew mi man ak sama morooma ci bokk yem. Fekk atteindre nu masse critique gii, réew mi du dox. Deuxièmement, ba Ousmane waxee masse critique, ñaara ko wax. Bassirou Diomaye Faye dafa ñëwaat jël bi mu jëlee avancé ne ko masse critique, may dollil ko ci ne prêt à agir. Jour boobu la doon wax, n'est-ce pas lui qui disait le pays n'a pas besoin de messie mais d'une masse critique? Je lui ajouté Et prêt à agir.
Ma dollil ko ci.
Nga xool li ma lay xool.
Ibu, gis nga, mais masse critique googu fekk amuñu ko, alaaji, heure bu ñu jàppee le bon bout rek dina am lu ñu ci génnee. Loolooy sunu problème ñun Sénégal. Heure bu ñu jàppee le bon bout war a doxal, dina am lu ñu ci génnee. Fu mu toll nii, on n'a pas de temps à perdre. Xam nga lan moo tax? Alaaji, ñu ngi doog a dugg ci xeex yu mag yi. Bi Jomaay ak Sonko ñëwee ba tey, ñu ngi woon ci xeex yu ndaw yi, ñu ngi dugg ci xeex yu mag yi. Est-ce que gis ngeen actuellement sur le plan international comment on est en train de diaboliser notre premier ministre?
Oui.
Gis ngeen loolee?
Bien sûr.
Sur le plan international, teg nañu benn ngandi maami propagande boo xamante ne deru Ousmane Sonko dañu koo fas yéene tas, yàq ko. Deru Sénégal moom dañu koo fas yéene yàq. On n'a pas de temps à perdre de. Fan yii ne nag on tenait le bon bout. Heure bu nu tiendrait le bon bout nag ba ne fii baax na rek, dina am lu ñëw. Waxuma nag ndogu li da koy yàq, waaye dina am lu ñëw détourner sunu attention, génn ñu nekk ci leneen, ñële jël seen temps def li ñuy def. Non, non, fu mu toll nii amatuñu temps. Xam nga lan mooy temps bi?
Mbirum góor jigéen danoo avancé ci mbir mi. Temps bi mooy le débat. Que ça se focalise là-bas. Loi bi nanu pressé ni Mayoba Mbaye waxee ne Ousmane daf ñoo woo sonjuñu. Nañu sonju député yi. Sonju El Malick Ndiaye. Sonju commission yi. Comme loi ba tiina nañ ko doxal dugal ko. Te ñu jàll nag ci liggéey gi. Li yey mbir mi. Li yey mbir mi, mais depuis avant-hier on tenait le bon bout, mais depuis démb, alaaji, ñoo ngi commencé nag duggaat ci divertissement.
Bàyyi objectif bi.
Waaw, ñoo ngi commencé duggaat ci divertissement. Xam nga divertissement mooy lan? Topp ay débat yu futile, yu ñàkk xorom. Diw dem na ndogu jeeg demul ndogu ji, mais à la rigueur. Mais ndogu waa Pastef sunu ngañ ñi da cee ne lu suñu yoon. Ñoom waa Pastef ñooy ndogu seen ndogu. C'est pas la République qui fait son ndogu de. C'est pas le gouvernement qui organise son ndogu. Ñoom liñ ñu wax bu dee moo am. C'est un frère politique qui les a conviés à un ndogu. Waaye léegi ndogu parti politique gu jàmbur, ñu war cee wax ñun ba yuut pour lan? J'ai rien compris. Kon Barthélémy Dias bu woowee seen waa parti dañuy ñëw. Dañu koy débat.
Ah, déedéet.
Khalifa Sall bu invité ndogu jigéenu kii ya parti nu mu tudd sax moom. Taxawu Dakar. Dañ koy débat. Waxuma ak ñun nag, mais je parle de toute la population. Moussa Ndiaye bu invité, xanaa man kon invité ndog yi may waa ji invité dañ koo nar a débattre fii. On tenait le bon bout. Malheureusement, on est un peuple boo xamante ne on se divertit facilement.
Oui, bëri na fi de.
Waaw, il est facile de nous divertir. Il est très très facile de nous divertir. Te Ousmane nag nee na fekk atteindre ñu masse critique boobee, réew mi du dox. Fekk atteindre ñu ci waxtaanee projet de loi yi. Waxtaanee nangam ñii xam ne ñun seen ndogu yi du ñu tardeel. Ku ndogu ji na nga ndogu ji. Ku mos na nga mos. Ku lekk tàndarma na nga lekk. Suñu yoon newu ci. Suñu ŋaññi da cee newul. Vraiment nag, on se dit la vérité. Ñi demut am nañu droit bañ a dem. Ndax lan?
Amaana fi ñu koy defee moo indi
Fañ koy defee sax du coow. Fañ koy defee du coow. Xam nga lan moo tax? Dañ ñu naan dañ ko doon bañ ci diw. Kon dañ koy bañ ci nàngam. Kon ku ko daan bañ ci diw, continuer bañ ko mu jeex. Kaka daan xeex ci diw, continuer xeex ko. Te moom Jomaay bu dee da ko doon bañ ci Macky Sall, na ko bañ. L'histoire retiendra. Bu dee bañoon na ko démb, na ko continuer bañ. Bu dee bañoon na dara di ko def, moo goqi boppam. Moo goqi ay waxam. Loolu nag du ñu toog fi di ko layal. Mais l'essentiel, waa Pastef premièrement, ñoom ñu ngi politiquer su sunu palais de la République. Mais palais de la République nag am na beneenuk mbir. Ndax am na kenn ku ma ne président bu ñëwoon fii tey, fii palais la. Parce que du fa du kër gi. Mais institution ba fa ne la.
Porté la, oui.
Comme président bu jógee fii dem ñëw fanaan sa kër yow, kër googu day transformé wu palais. Ndax institution bi la. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Oui.
Président bu demoon mairie Parcelle, mairie Parcelle jour boobu palais la. Bu fa doon dafay fanaan parce que sécurité bu palais ba lépp lañ fay jël, norme de sécurité yépp la ñuy jël teg ca palais ba. Kon foofu c'est un autre débat. Mais li important moom mooy, alaaji, comme c'est pas le ndogu du gouvernement, comme c'est pas le ndogu de la République, c'est le ndogu de Pastef. Camarade de parti moo invité ay camarade de parti wam. Ku neex dem, ku mu neex toog.
Ku mu neex toog, oui.
Cheikh Bara bu ne dew ma. Day mel ni nag nga fekki parti jàmbur, bëgg koo lijjanti. Loolu Ousmane Sonko ci am yeyug yàbbi, sunu yoon da cee newul. Ndax parti jàmbur ne nu koy lijjantee du ñu leen ko wax. Ñoom ñoo moom seen parti. Bés bu Diomaye invité woon institution yi, ne j'invite l'institution députale. Député yi du noonu la.
Parlementaire.
L'institution parlementaire.
Ki député mental la wax nii.
Député kay laa wax. Bés bu ne invité naa député yi. Ñu bañ boobu ñu am luñ ci yey yàbbi, mais parti jàmbur seen ndogu, mais ndogu gu bëree coow ni musuma koo gis ci àdduna. La tax demuñu, nee nañu ñoom am nañu seen camarade de parti boo xamante ne gis nañu ne na muy doxee bokkut ak na ñuy doxee ñoom la, ils ont droit. Ñi dem nee nañu occasion la bu ñu am ñoom pour dem wax li leen naqari, c'est leur droit. Donc ndogu gu baree coow nii, man vraiment li ngeen fay lekk sax yàlla na leen jikk, yàlla na rees ak jàmm. Bu dee ay tàndarma ngeen di dem te tàndarma ngeen di lekk, naan fa meew, lekk fa mburoog ndambe ak mburoog too, nit ñëpp di ko coow te ngeen koo ba te lekk seen ndambe yi. Li ngeen di lekk foofu, man li ngeen di lekk foofu yàlla na rees ak jàmm. Yàlla na fa rees ak jàmm.
Te mu jig leen.
Li ngeen fay lijjanti. Comme waa parti pour seen parti la. Sunu yoon newu ci seen ndogu, sunu ngañ ñi nekku ci. Wallahi ñun alaaji jàll ci beneen sujet, ñu dem ci débat yu important yi. Parce que ñii seen ndogu gi ñii yëpp jël nañu sunu fit. Waa Pastef.
Napp nañu de.
Napp nañu, jël nañu sunu fit, ñu ngi ñuy forcer di ñu dugal ci yu kenn xamul. Waaw.
Dëgg la de.
Waaw, ñu ngi ñuy forcer di ñu dugal ci yu kenn xamul. Diomaye it mënoon na bu organiser ndogoom ci pet. On sait jamais ñun. Mais nag mënu koo pete parce que Cheikh Bara Ndiaye a ngi fi.
Cheikh Bara moom nee na.
Waaw, Cheikh Bara moom amut loo mën a def ci pet moom fu mu toll nii moom.
Nee na doy ko leader politique moo tax demoon.
Doy ko leader politique. Waaw, moom du leader politique am, frère politique, camarade de parti moo ko invité.
Moom nee na loolu moo tax demul.
Xam nga Cheikh Bara nag moom daa nekk ci guerre. Waaye Cheikh Bara yi mu wax yépp ne moo ko teree dem. Mënoon na koo bañ a seet, waaye moom dafa nekk ci guerre te assumer guerre am. Waaw, Cheikh Bara moom dafa nekk ci guerre, assurer guerre am. Cheikh Omar Bamba Diop dafa nekk ci guerre, assumer guerre am.
Assumer guerre am.
Ñeneen ñi demu ñëpp dañoo nekk ci guerre, assumer seen guerre. Léegi nag ku dem yaa xam, ku toog yaa xam. Vraiment man daal ndogu gi sama yoon da cee newul nag, vraiment vraiment. Sama ndogu gi man moom sama ndogu gi yéemay intéressé. Bu nu paree fii ni may def ba ndogu civilisé. Laal sama tey xaw ma lu métti toog. Looloo ma intéressé, waaye ndogu jàmm moom sama ngañ ñi da cee newul. Ay toog fii di leen layal naan martyr yeeg yooyu yëpp sama yoon newu ci.
Très bien, Mohamed.
Waxuma sama yoon newu ci martyr yi. Waaw, parce que layal gi laa wax.
Ndogu bi.
Waaw, ndogu gi sama yoon da cee newul. Sama ngañ daal da cee newul. L'essentiel daal xam leen ne dinañ leen auditer. Bu dee jël ngeen xaalisu nit ñi di ko ndogoo, di jël suñu xaalis di si noos, di ci lekk ay ndogu, di ci lekk ay tàndarma. Waa dem leen. Bés dina ñëw. Dinañ leen ne ndogu gi naka ngeen ko ndogoo, reddition des comptes dina ñëw, reddition des ndogu dina ñëw de.
Ana facture yi.
Ana facture yi. Bés dina ñëw ñu ne la Jomaay facture yi ana ñu. Waa del invité rek. Toppal waa Pastef yi di topp li leen neex, xaw ma lan naan camarade de parti ak damaa sori woon parti bi, nga topp li leen neex di leen invité, bés dina ñëw seen nguur gi jeex de.
Ñibbisi na.
Ma ne alaaji, bés dina ñëw nguur gi jeex. Te ña fi newoon dinañ leen dog yi naka ngeen ko doon dépensé.
Wallaahi.
Doxal leen.
Très bien, Mohamed, yow it sa jàngat par rapport ak ndogu bi war a am tey jii fële ca Palais ba, ginnaaw président Bassirou Diomaye Faye bu mu invité groupe parlementaire Pastef les Patriotes, am ay député yu taxaw temm ni demunu, mais kenn ku ci nekk fësal nga li tax fas yéene woo dem jàkkaarloog président fële ca Palais ba.
Waaw, xam naa li ci vidéo wax de, ndogu lu mës a ndogu lu bëree ni coow. Xam naa ne duñu wax ne amagul de, waaye bëriwul. Waaye nag loo gis lu ne rek xëy na ak na mu amee. Ak xëy na ka ko waral moom mooy tax mu tollu fenn fi. Xam vidéo mu ngi naan lan moo tax peut-être coow li yëpp ci ndogu lii. Man damay jàpp ne li waral coow li mooy d'abord ki ko organiser ak xëy na fam ko organiser. Man damay jàpp ne ak contexte bi nga xam te ne itam moom la ko organiser. Ñett yooyu laa jàpp ne xëy na moom moo waral li nga xam te mu di coow li. Dafa am ñaari mbir yoo xam te ne moom moo ci am. Ñenn ñi dañ ne demuñu si joxe li nga xam te moo di seeni ay raison, ñeneen ñi ne ñoom dinañu dem joxe seeni ay raison.
Seeni raison, oui.
Ku si nekk boo ko dégloo di nga mën nga wax ne kii am na dëgg. Boo dégloo keneen ki nga ne kii tamit am na dëgg. Mais de toute façon liñ ci mën a jàpp mooy boo demee ci ñi nga xam te ne kon ñoom ñoo daal di décliner l'invitation, bu ñu bëri dañ naan la peut-être am na foo xamante ne foofu la ñu toll woon. Foofu la ndaje ma gënoon a rafete. Am na foo xamante ne wala am na ñoo xamante ne ci ay jamono sàkku woon nañu ndaje ma ci seen diggante ka leen invité tey mujjul antu.
Xëy na tey ñu ne donc ñoom itam seen ngor wala boog tey moom moo leen soxla, bañ ko soxlaa dafa leen ko lànkal. Tey ñoom itam seen ngor moo leen di tere ñu dem xëy na ci la nga xam ne ci bërëb boobee. Boo gilee ku mel ne le doyen Mayabé Mbaye, keroog dégg nañu li mu wax fii ne dem.